Maaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Siyaare nañ la, naka yitte yi, mbaa am ngeen jàmm?
Sant, alhamdulilah.
Ça va.
Baa ñu fàttali tur beeg sant bi.
Abdoulahat laa tudd.
Abdoulahat.
Waaw.
Tey nag ñu ñëwoon dugg ci askan wi pour ñoom ñu jël li nga xam ne nag moom mooy seen xalaat ci li nga xam ne mooy faat bakkan bi nga xam ne fan yi nii seetlu nañ ko que ne dafa commencé bëri. Benn muy ab xale boo xam ne nag dañ ko faat fi li nga xam ne moom moo di Malika, moom mu amoon 12 ans, ñu faat ko, ñu teg fi ay fan, amaat yeneen ñaari koor yoo xam ne gisaat nañ ko fi li nga xam ne moom moo di Thiès. Suba tamit, démb tamit, ñu bu ñu xëyee déggaat que ne dafa am keneen koo xam ne dañ ko faat fi li nga xam ne mooy Touba. Tey ji sa jàngat ci mbir mi?
Ah, sama jàngat de, affaire yi moom métti na trop. Kenn xam Sénégal, kenn xamatul ban Sénégal lañ nekk quoi. Rey moom da nga ko laan dégg, mais instant yi dafa bëgg bëri Sénégal. Est-ce que amul ñu ñuy rax? Est-ce que amul ñu ñuy rax? Ndax sénégalais xamutoon rey, mais at yi ñu seetlu moom rey bi daa bëri trop. Te kuñ ci tëj balaa dara 2 weer 3 weer ñu bàyyi la. Loolu moom sama gis-gis moom, peine de mort moom dañ ko war a indiwaat, tegaat ko ci taabul ji. Waaw, loolu mooy dëgg, mooy yoon. Ndax loolu l'islam sax loolu la àtte. Waaw.
Ku rey ñu ku faat ñu faat la.
Ko ñu faat la. Boo ëllëgee kon kenn dootu rey. Waaw.
Dëgg la.
Bu la wóoree ne boo ko defee lii moo la ciy fekk, dootoo ko def.
Dëgg la.
Waaw. Di ñaan état bi rek mu jël ci matuwaayam ak ministre de l'intérieur.
Dëgg la.
Waaw, ñu jël ci seen matuwaay, jéem a wàcc ci askan wi, jéem leen a jàppale. Parce que amuñ lu dul ñoom. Waaw, faat bi bëri na, rey bi bëri na. Yëpp da ngay ree ba tas, da ngay toog ñu dégg ñu naan koñ bi rey nañ fa nit, koñ bi def nañ fa nii, te loolu daanul am Sénégal, te loolu du dëgg, du yoon. Waaw. Léegi daal nañ gën a yokk sécurité bi daal ci réew mi. Waaw, jëm ko yokk mu gën a baax nag. Waaw, ñu ngi góorgóorlu, mais nañ gën a yokk góorgóorlu bi. Waaw.
Dëgg la. Tey ji yow nga jàpp ne insécurité moom moo tax li ni mel commencé bëri. Ak ci loolu nag, ki nga xam ne nag moom moo faat xale bi fële nga xam ne moom mooy Malika, moom nag gis nañ ne moom maanaam da doon utiliser li nga xam ne nag moom mooy drogue, moo tax moom mu tàkkale ko sagom ba def li ni mel.
Waaw, gis nga ko rek, drogue bi moom daa bëri ci Sénégal, ndax frontières yi moom foo dégg 2 fan ñett ñu naan la jàpp nañ fa drogue moom. Loolu moom war nañ ci jël matuwaay, ndax xale yi fi mu toll nii ñuy jëfandikoo drogue dafa bëri. Waaw, dafa bëri trop ci réew mi. Loolu nag gars yi war nañ ci jël seen matuwaay moom. Sécurité bi moom, population bi nu mu gën a yokkee, sécurité bi day gën a manqué. Waaw, ñoom li ñu war a jël daal nañ ko jël, lii seen wareef, xam ne askan wi moo leen fi teg.
Dëgg la.
Waaw, nañ ci jéem a góorgóorlu. Waaw.
Yow tamit nga ànd ci li nga xam ne nag moom mooy peine de mort bi, maanaam ñu ak ku faat ñu faat la. Loolu nag nga foog ne moom loolu moom mooy solution bi pour li ni mel arrêté?
Ah, loolu moo koy faj di. Peine de mort moom buñ ko tegee, képp koo xamante ni ba nga xel rey nit moom, da nga bàyyi xel lu la ciy fekk. Waaw, loolu moom doo ko xel xelaat, ndax bu la wóoree ne peine de mort moom am na, yu bëri dañ ko moytu.
Dëgg la.
Rey nit ci affaire caaxaan mooy moo war a jeex Sénégal.
Dëgg la.
Waaw. Waaw. Nañ bàyyi loolu, andiwaat peine de mort. Loolu moom dama cee d'accord 100%. Waaw.
Maanaam peine de mort bi daal loolu la état bi war a def pour li ni mel arrêté.
Waaw, amul dara lu muy bàyyi. Lépp na ci jël matuwaay bu mat sëkk. Waaw, parce que askan wi ñoom ñoo ko fi teg. Kon luñ bëgg rek loolu la war a doxal.
Dëgg la.
Waaw. Nit moom buñ la falee moom jox la lépp, jox la assemblée, jox la lépp, ñun lu ñu waroon def nañ ko. Waaw, lépp lu ñu waraloon ak moom def nañ ko. Waaw. Fi mu toll nii ñoom ñoo ci des, nañ doxal rek. Yaa di leen ñaanal nag, Yàlla gën leen a kàttanal, dooleel leen, ndax seen doole ak seen kàttan suñu mbégte la.
Allahumma amiin. Dëgg la.
Waaw, kon ñu jéem a góorgóorlu nag bu baax a baax ci askan wi. Xam ne askan wi moo tax ñu nekk fi ñu nekk. Ñooy joxe seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm pour ñoom. Kon di leen bàyyi xel daal baax na ci trop. Waaw.
Sa kàddu gu mujj ci mbir mi?
Ah, di sant rek président, di sant premier ministre Ousmane Sonko. Di ko ñaanal Yàlla rek, yéen bi moom yal na oyof.
Allahumma
Ni mu ko bëggee ci réew mi, Sénégal jëm ci kanam, ñuy koy compter ci pays yi gën a développé. Parce que loolu mooy suñu mbégte. Di leen ñaanal jàmm nag. Yéen ñi nga xam ne nii yéen a nekk, képp fu ngeen bëgg seen liggéey yegg, yal na leen fa Yàlla yeggal.
Allahumma amiin.
Yàlla kàttanal leen, dooleel leen. Bépp rajo bi ngeen bàyyee ko, yal na Yàlla gën a yokk xéwal gi.
Allahumma amiin.
Xewal gi saawaan baawaan. Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, ok, nekk leen ci jàmm nag ak salaam.